Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Fay naa la.
Tur bi naka la?
Fodé Camara.
D'accord, Fodé Camara, gannaaw ba ñu la masawoo ci li nga xamante ni moom moo dal ci seen kaw dëkkandoo yi, lan nga ñu mën a jox comme information ci li nga xam ne moom moo fi xew?
Bon, xanaa avant tout, xanaa sant Yàlla rek. Xam na ni tiis la, naqar boo xam ne la. Bon, suñu borom rek mën lii daal. Waaw, dina di ñaan Yàlla, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Bon, di ñaan Yàlla tamit, Yàlla na leen Yàlla xare àjjana ñu fi ñàkk seen bakkan.
D'accord, nga bokkoon ci ñi nga xamante ni daan nañu sauver ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir. Ndax mën nga ñu wax ñaata personne ñoom ñoo ngeen génnee, ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan?
Non, fii tey jii ñiy wax ñii ñëpp, ñi nekk ci biir, kenn nekkul ci biir. Ñi nekk ci biir si biti lañ. Kon man mi la, man fii laa dëkk, ay dëkkandoo lañu. Bon, kër gi ñu fi dëkkoon nekkatuñ fi, dañoo déplacé wu.
Maanaam borom kër gi.
Waaw, borom kër gi nekkatu fi la dëkkoon nag. Nekk dëkkandoo bu respecté doomu aadama, bu am cër, bu nawloo ñëpp daal. Waaw, franchement parler, xëy na li ndogal bu dal ci kawam la rek, mais amul benn problème.
D'accord, ñi nga xamante ni ñoo am si ay gaañu gaañu tamit, mën nañ a xam nombre bi ci ñaata la toll?
Non, mënuñoo xam ñaata lañu tant que gars yi pare ñu fi nekk, parce que man action bu muy am, man nii laa rombee, parce que man Sénégal bu mu jeexee la ba pare, ma jóge si dibiteri Awsa bi, ma jóge si dibiteri Awsa bi romb, comprendre, ñëw sama kër. Ba ma ñëwee di tijji sama néeg laa dégg affaire bi ne kër. Dama yaakaar ne woon BRT bi, parce que chaque fois BRT yi daf ñuy bu ñuy kii dañuy def dérangement quoi. BRT bi lañ ko tegoon, après courant bi jékki-jékki du coupé. Léegi nit ñi ko koñ bi yëpp génn daw, naan am na kër gu daan, am na kër gu daan. Ci lañ génnee ñun ñëpp, boobu yóbbaale ñu sax ay dàll. Bon, Yàlla def ñu dem foofu noonu. Mais man ba ma demee foofu noonu, ba ma ñëwee gis kër gi daan, maa ngi fekk sama beneen rakk bi di jooy, ku ñu naan Moussa.
Moom fan la nekk?
Waaw.
Ci kër gi wala?
Non, man fa laa ko fekk. Xaw ma ndax si kër gi la nekkoon, xaw ma fa la nekk, mais fekk naa ko foofu muy jooy. Ma ne ko: "Moussa, lan la?" Mu ne ma: "Aliou moo nekk ci biir." Comprendre nga? Ma ne ko: "Aliou moo nekk ci biir." Si laa yéegee ci kaw, ma dégg si suuf gars yi naan loolu dafa métti quoi. Comprendre nga? Mais boobu nag gars yi dañuy wax, xam nga, boobu après ñu si la ñuy sauver, si la gars yi ñëw, waa koñ bi ñëw balaa sapeur di ñëw, ñu sauver fi benn xale, waaw, ak yaay ji.
Xale bi boo xaymaa anam ñaata la toll?
Non, liir la.
Ah, liir la, ok.
Ko xale la, ko xale la, xale la, ko xale la. Kooku est-ce que mun na wax sax wax bu dëgër? Non, mënul wax wax bu dëgër, xale la quoi, mënul wax. Mais xale bi, sant Yàlla, dara jotu ko, dara jotu, xanaa tiitaange quoi. Tiitaange moo ko dal quoi, mais dara jotu ko.
Mais sauvé nañu xale bi ak ki nga xamante ni moo di yaayam aussi.
Ak yaay ji balaa sapeur di ñëw su ko. Mais sapeur tamit bu ñu leen wooyee, ñoom tamit ñëw nañu. Franchement parler, on se dit la vérité, mais ñëw nañu. Bu ñu ñëwee après dañuy ne écarté la ñu def seen liggéey. Bon, on va respecter ça. Xam nga, ñu écarté wu, xam nga. Mais boobu ba léegi nii toog nañ lu yàgg, xam nga, te dafa métti parce que ñun ñoo yàqamti bëgg a génnee ñu fa nekk noonu. Waaw.
Dégg naa ci sànq wax ji ñuy tudd ki nga xamante ni moo di Aliou. Ndax Aliou moom locataire la nekkoon ci kër gi moom tamit wala?
Waaw, non, Aliou, non, pense pas, je ne pense pas locataire la si biir kër gi. Moom gardien la woon ak morom gardien yi quoi. Bon, fa la nekkoon, amul kenn problème, ñëpp ko xam si koñ bi. Booy bu yaru la, waaw, booy bu bien, waaw, booy bu jox nit ñi cër la. Man daf may romb, grand faux la may wooyee, comprendre nga? Grand faux, ma ne ko: "Waaw, grand Aliou, ça va, naka moom?" Ma jàmm sant. Après mu dem, mu dem. Mais franchement booy bu cool la. Xëy na tamit li ndogal la rek, di du di gars yi di wax yeneen góos ay kër gi, c'est-à-dire rek nangam sangam dugg na fii, génn na fële. Non, ndogal la. Ndogal moom ku mu fa fekk moom da lay yóbbaale.
Ndax kër gi dafa amoon partie boo xamante ni dañu ko doon defaraat wala?
Non, man sama diggante ak Yàlla lay wax. Man dugguma si kër gi bay xool fu ñuy defar ak fu ñu dul defar, comprendre nga? Damay romb si kër gi. Man kër jàmbur su ma man ay seetlu yooyu, man nekkuma sama nekku waa nekkuma sama nekkul samay affaire. Mais xam naa ne nit yaa ngi dugg foofu di génn, am na ñu fa dëkk. Kon fu nit ñi di dëkk di génn, loo lay seetlu foofu ay kër gi dañ koy defar ak dafa dugg na fii, génn fële, di lijjanti ay détails.
Ok, d'accord. Message bi ngay lancé jëmale ko ci ñi nga xamante ni moo di nguur gi, même li nga xamante ni moo di askan bi, ndax gis nañu jëye yu mel nii saa bu ñëwee rek day yóbbaale li nga xamante ni moo di bakkan aussi.
Non, nguur gi moom, non, man du ma wax dara ay nguur, ay affaires yi demee noonu, parce que ñun tey jii ñun waa gox bi, ñun lan la ñuy déplorer? Parce que ñun tey jii ba affaire bi amee, échange dégg kon lu ñu njëkkee nii, ñoom mënoon nañ ko njëkkee si guddi gi, parce que ñun waa koñ bi, waa gox bi, ñoom pare nañu woon pour dindi loolu.
Comprendre nga? Mais bu ñu ñëwee, bu ñu écarté, ñu am si ñoom confiance. Ñu ne bàyyi leen ñu pousse. Comprendre? Man maa dàq gars yi. Man maa dàq, ma ne leen gars yi ñëw nañu. Pousse leen, may gars yi def seen liggéey, voilà. Man maa leen dàq. Comprendre nga? Gars yi na ma ah ok, amul problème, bàyyi ñu bàyyi gars yi ñu taxaw fii nii. Doo dégg minuit, minuit ba léegi nelaw ma. Minuit ba léegi may wax ak yow nii, ba léegi nelaw ma, changé wu ma sa yére bu ma sol nii, gis nga nii laa sol, dégg nga? Waaw, minuit ba léegi nelaw ma.
D'accord, merci beaucoup.
Ok.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Lamine laa tudd.
D'accord Lamine, tey di li nga xamante ni moom moo fi xew, muy jëye ju metti ji nga xamante ni, ndax mën nga ñu wax exactement mbir mi ci naka rek la demee?
Waaw, mbir yi moom yaa ngi nii. Waaw, ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, ñu delluwaat lépp lépp rek ba ci Yàlla suñu borom. Ci la nga may laaj laa lay tontu. Dañ seetaan démb match ba pare, ñu génn après du commentaire vers ay 11h36 ci la affaire bi am, waaw.
Ndax mbir mi bi muy am, di nga xamante ni ñoo nekkoon ci kër gi jotoon nañu génn wala ñoom ñu ngi woon ci kër gi?
Jotoon nañu rawale ay quelques personnes, jotoon nañu rawale lu mot sept, huit ak benn liir. Liir bi moom dara jotu ko, yaayam dafa gaañu, mais gaañu bi c'est pas du tout grave, ak keneen encore. Waaw, rawale nañ lu mot six, sept daal, waaw.
Ndax jot ngeen a xam ñaata personne ñoom ñoo des ci li nga xamante ni moo di ci biir kër gi?
Waaw, ñaata personne ñoo des ci kër gi actuellement nii? Buñ ko xaymalee, six personnes moo fa des. Génnee nañ ñëpp ba mu des kenn ki muy Amet, waaw.
Kenn rek moom moo fi des kon jamono ji.
Waaw, kenn rek a fa des. Waa sapeur a ngi def seen liggéey, ñoo ngi koy rafetlu. Kenn rek moo fa des.
D'accord, ndax mën nañu xam tamit ñaata personne ñoo daal di ñàkk seen bakkan ci li nga xamante ni moom moo xew?
Juróom-benn personne ñoo ñàkk seen bakkan. Juróom-benn personne ñoo ci ñàkk seen bakkan actuellement nii ñuy waxee ne. Waaw, ñu ñoo doon dimbali dem waa koñ Fodé.
Mais juróom-benn personne yooyu yëpp daal dinañ leen jël ba yóbbu leen?
Waaw, juróom-benn personne yëpp daal nañ leen jël yóbbu, mu des kenn ki nii. Kenn ki nii lañ bëgg a génnee nii nii. Waaw, ku góor la. Waaw, mu ngi tudd Amet.
Ndax moom borom kër gi fi la dëkkoon wala ak njabootam?
Non, borom kër gi nag, wax dëgg Yàlla, dëkk fi ak njabootam, waaw.
Kon ay locataire kese ñoo fi dëkk?
Locataire laa fi xam quoi, waaw.
D'accord, ñu jot information tamit ne dañ leen a joxoon délai ngir ñu moom ñu génn kër gi, ndax loolu tamit information bu wër la wala?
Non, information boobu moom, wax dëgg Yàlla, du ma ci sori ndax waaw, dañoo dëkk ci koñ bi, jékki-jékki gis moom muy defaraat ci suuf. Waaw, mais daal loolu moom du ma ci sori quoi, parce que xaw ma ci dara.
Ndax sapeur bi ñu leen woowee ñëw nañu ci heure bi ñu leen woowee wala am na tuuti retardement?
Waaw, sapeur pompier nag, bu ñu leen wooyee xaw nañu jël temps tuuti, mais après dañoo ñëw. Bu ñu ñëwee, xëy na peut-être, waaw, gisuñu woon ko saay indi ñu woon aussi tamit seen i jumtukaay, mais après guddi bi boobu dañoo lëkkaloog xale yi koñ bi ñu liggéey ci la jumtukaay yi ñëwee, ñu fanaan fi démb ba tey nii. Ñoom ñoo ngi ci liggéey bi, ñun ñoo ngi ci liggéey bi.
Kon dañ leen a woo rek ñoom ñu ñëw saa indi?
Dañ leen woo rek ñu gars yi yegg si. Dañ leen woo ñu ñëw. Bii paa moom yàgguñu, wax dëgg Yàlla. Dañ leen woo, yàggul ñu ñëw. Ah, ñu ñëw te bu ñu ñëwee aussi tamit fii la ñu fanaan, seen gradé yëpp fii la ñu fanaan, préfet bi fii la fanaan, commissaire bi fii la fanaan, waaw.
D'accord, ban message ngay lancé, ndax gis nañu mbir yu mel ni li muy xew ci réew mi nekk na loo xamante ni lu bëri la, saa bu bâtiment daanoo rek def li nga xamante ni moo di njombe, maanaam yóbbu bakkan aussi?
Waaw, ah, ñun moom wax dëgg Yàlla moom dañuy lancer appel rek préfet bi, dañuy lancer appel boo ñi nekk boo si njiitu réew mi ak waa DSCOS, parce que affaire yi métti na te yëf yee ngi commencé bëgg a bëri. Ku am sa kër nga tabaxee ko nu la neex, luyee ko aussi tam nu la neex, nga yokk sa xaalis, bu weer bi dee doo xaar, te bu kër gi tojee gars yi heure bi ñoo ñàkk, assurance du ñëw, dara du ñëw, waaw.
D'accord, ndax six personnes yëpp ay jigéen lan wala ay jigéen ak góor?
Jigéen la ak góor. Kuñ fi génnee léegi nii booy jigéen la ba Gabriel la tudd, waaw, ak kenn ku ñu ne Aliou, waaw. Non, astafurlah, am na léegi ñaari di jigéen ba Nafissatou Badiane ba transitaire la, waaw, ba Gabriel aussi tamit ba étudiante la, waaw.
Mais ñoom ñeent, six personnes yëpp ñàkk nañ seen bakkan.
Waaw, six personnes yëpp ñàkk nañ seen bakkan.
D'accord, merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la masawu aussi ñi nga xamante ni moom moo fi xew.
Merci beaucoup, jaajëf, ok.
Même booy commentaire dégg.